أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم رب زدنا علما نافعا وعملا صالحا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk jullit yi fi teew yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar bu baax a baax si nuyoo bi gën a tedd, tey jiital si nuyoo bi xalifatul aam li tariqati muridiya, as-Cheikh Muntaqa Mbàkke, te di nuyu ki nga xamante si ni moom lañu Yàlla booleel mu nekk si barab bi di def si ñun lu am solo, te Yàlla dimbali ko, boole ko ndaw ñi, mu leen di dimbali, di leen xettali, di ko beral am nuyoo, mais Cheikh Abdoul Ahad Bousso, di leen ziyaar yi ñu fi teew ñëpp. Mbokk yi, ñu ñëwoon di fàttali suñu bopp rek ak di leen fàttali, ndax wa dakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, loolu Alxuraan la, Yàlla ko wax. Kon ñuy fàttalante, di labirante suñu biir. Wa dakkir nafaati dhikra, kon fàttalante dafa am solo lool. Ñu ñëwoon tey rek di jéem a fàttalante suñu biir lenn si ay mawdu wala benn mawdu boo xam dafa am ay étape yoo xamante ne dañ koo bëggoon a waxtaane, muy al amalu saalih. Al amalu saalih, mbokk yi, muy jëf ju baax. Jëf ju baax, jëf ju baax nañ bëggoon a ñëw pour waxtaane ko. Jëf ju baax mooy lan? Jëf ju baax, mbokk yi, dafa am ay soraait loo xamante si ni ponk la yoo xamante si ni day tax Yàlla nangu sa jëf jooju noonu. Waaye dafa am loo xamante si ni foofu mun see ñàkk. Mun la noo wax jëf ju baax mooy jëf yëpp, jëf joo xamante si ni rek Yàlla daf ko gërëm loo. Waaye bokkut ak beneen jëf joo xamante si ni dañ naan la say mbiru àdduna mooy tax. Waaye jëf ju baax mooy lépp loo xamante si ni lu Yàlla gërëm loo rek. Ba tey tamit mën naa nekk loo xamante si nii wax lay doon, ndax rajo wut jum la jëf rek nga yaakaar ni cër doo ngay jëf. Mën naa nekk loo xamante si nii sa làmmiñ mën na ko def ay wax. Loolu bu ñu ko doon leeral, mu mel ni tey ji ngay toog di jàngale xam-xam wala ngay waxtaanee lu baax. Loolu ay jëf la yoo xamante si nii dafay aju si ay wax. Waaye tamit jëf loo xamante ne dafay aju si ay jawaari. Waaye nag jëf la joo xamante si nii tamit, jëf ju baax day nekk loo xamante si nii tamit day aju su xol, loo xamante si nii xol moo koy def. Bu ñu doon leeral jëf yi nga xamante si nii xol moo koy def, li si njëkk mooy a tawxidu lillah, al iman. Il faut que nga gëm ni Yàlla kenn la. Loolu jëf la joo xamante si ne sa xol dong moo ko mën a def. Ak lan? At tawakkul ala llahi, nga wakiil si Yàlla ni Yàlla rek moo la mën a dimbali. Loolu jëf la joo xamante si ni sa xol moo la ko mën a may. Waaye nag alxawf, nga ragal Yàlla, loolu amalu saalix la boo xamante si nii il faut que mu dajee si yow, te loolu dafay jiitu si ay sa xol. Buñ doon tamit, waaye nag dafa bokk si jëf yi nga xamante ne sa xol moo ko mën a def, muy ar-raja, nga yaakaar Yàlla ba yaakaar leen lu dul moom, ndax wallahi képp koo xam ne yaakaar nga Yàlla rek doo ko rëcc. Waaye tamit nag dafa loolu ay ponk la yoo xamante si nii moom ay kenn la yoo xamante si nii moo bokk si asaas yi. Loolu bu xasee dajee si yow rek, jëf ju baax daf lay yomb lool. Loolu bu xasee dajee si yow rek, jëf ju baax daf lay yomb lool, dootu la tëw ci déedéet. Nit ki bu xasee am ak ragal, am ak yaakaar Yàlla, tawakkul si Yàlla, gëm gëm jiitu si xolam, loolu jëf ju baax daf lay yomb, ndax asaas la boo xamante si nii dara gënu koo dëgër. Il faut que mu jiitu sa xol. Waaye jëf joo xamante si nii tamit cër yi moo koy def, ngay nangoo taxaw guddi di naafile, waaye nangoo tamit topp ndigalu Yàlla yi, say cër, say tànk, say loxo, waaye yoo xamante si nii say bët tamit mën na ko def. Sa bët yi nga fexe ba si xol lu baax, nga fexe ba tamit ba si jëf-jëf ju baax. Waaye tamit sa làmmiñ tamit ngay fexe ba ci wax lu am njëriñ, di si dimbal nit ñi, di leen di tabes si yow sa xam-xam. Loolu jëf la joo xamante si nii amalu saalix la boo xam ne dañ koy woowee si aljawaarix lay aju. Kon tey ba tey bu ñu doon jëf tamit, bu ñu doon ñëw tamit si jëf ju baax tamit, bokk na si yi nga xam ne sa cër moo koy def, mooy nga fexe ba bàyyi fi loo xamante si daf lay jëriñ. Muy lan? Nga fexe ba yar sa njaboot si yoonu islam, mooy li jiitu woon sa xol, nga fexe ba seen ak gëm Yàlla jiitu seen xol, waaye al xawf tamit jiitu seen xol, al raja tamit jiitu seen xol. Nga fexe ba tàggat ko say doom. Loolu am na solo bu baax, ndax jël nañ ci Abi Hurayra radiyallahu anhu mu wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni Ida maata al insaan inqataa amaluhu, waaye nag illa min salaasin. Bi si njëkk mooy sadaqatu jaariya, mooy pour lan nga defar loo xamante si ni nit ñi dañ si mën a jëriñoo, loo xamante si ni du mel ni nga tabax jàkk wala nga defar ak kër boo xamante si ni da ngaa may néew doole ñu fay dëkk. Loolu jëf la joo xamante si du mos a fay, waaye nag ilmun yantafi mooy xam-xam boo xamante si ni daf lay jëriñ. Loolu tamit jëf la joo xamante si nii ëllëg yow daf lay topp. Waaye nag wa waladun saalihun yad'u lahu, nga bàyyi fi doom boo xamante si ni daf lay dimbali di la ñaanal Yàlla subhanahu wa taala boo fi jugee ak yërmandeem ak njëggalam. Loolu am na solo bu baax, ñu fexe bay yar njaboot gi su jiital leen si ak tawxiid, jiital leen si ak ngëm Yàlla, jiital leen si ak ragal Yàlla. Waaye nag bu ñu doon dikk tamit dafa am, comme ni nga ko waxee, dafa am ay ponk yoo xamante si nii tamit wax dëgg fa neex Yàlla mooy ay soraat, mooy tax jëf ji ñun la jëf ji jëf ju baax la. Loolu il faut que mu jiitu si. Bi si njëkk mooy jëf ji nga xamante si ni mooy jiitu si solaat, mooy amalu saalih, mooy il faut que nga gëm Yàlla, gëm Yàlla gi ngay gëm Yàlla, gëm Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga seede ni maa nga seede ni amul Yàlla, amul benn buur bu dul Yàlla, waaye nga seede ni tamit Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit Yàllaa ko yónni. Loolu gëm la, gëm Yàlla goo xam. Waaye kon loolu lañ ci déggee ni kon ab yéefur al amalu saalih mën na koo def, waaye bu ko defee tamit Yàlla da koy fay fii si àdduna, ndax loolu Alxuraan ju leer la yoo xamante ni Yàlla suñu Boroom subhanahu wa taala moo ko wax: man kaana yuridu alxayata dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim wa a'maluhum fiha wa hum fiha la yubxasun. Kon loolu leer na. Waaye nag daani ulaika allazina laysa lahum fi laaxirati illa annaar wa habita anhum ma sana'u wa baatilu ma kaanu ya'malun. Kon loolu Alxuraan ju leer la joo xamante ni Yàllaa ko wax, nee na jëmmi adduna bii nii al amalu saalih dafa am ay soraayit yoo xamante ni mooy tax jëf ji mooy aay boobu ñu jàngo: man kaan yuridu al xayaata dunya wa zinataha nuwaffi ilayhim wa a'maluhum fiha wa hum fiha la yubxasun. Loolu day tegtal ni Yàlla maam day fay jëf ju baax fii si adduna. Adduna bi Yàlla day fay jëf ju baax, yéefar yi maam seen jëf, inna Allah la yudii'u ajra muhsinin, waaye jëf ju baax kon loolu lu am solo la. Ba tey tamit waxaan na ni wa qadimna ila ma amilu min amalin fa ja'alnahu haba'an mansura. Kon loolu day tegtal tamit ni seen jëf jooju dañ leen ko fay, waaye nag fii si àdduna dañ leen koy fayee. Kon al amalu saalih kon dañ si déggee ni mën na laa jëriñ fii si àdduna, waaye dana la jëriñ tamit fële sa alaxira. Kon loolu si sart la, il faut que nga gëm Yàlla, mooy tax mën laa jëriñ si alaxira. Gëm Yàlla dafa bokk ci nga topp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag al ixlaas, nga fexe ba li ngay def mu nekk lu sell sa biir xol, nga fexe ba du nekk loo xam ne da nga siy jublu àdduna, waaye du nekk tamit loo xamante si nii da nga siy jublu ak ngistal ngir nit ñi, ndax loolu boo ko defee rek day bokk si li nga xamante si nii mooy daanaka jëfi yéefar, man kaan yuridu xayaata wa zinataha googu noonu. Waaye nag qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahidun faman kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada. Kon loolu Yàllaa ko wax. Yàlla nee na maam képp koo xamante si ni dafa bëgg ëllëg yawmal qiyaama mu bokk si ñi nga xamante si ni dañuy dajeeg seen borom subhanahu wa taala, dañuy jëf jëf ju baax te di ko sellal te buñ ko booleeg dara. Ñoon kon loolu day tegtal ni bokk na si nit sart yi nga xam ne day tax ñu nangu say jëf ju baax, yi nga bonk yi nga xamante si ni mooy tax ñu la lii jëf ju baax la. Loolu bokk na ci nga fexe ba bañ koo booleeg dara. Kon loolu aay la boo xam ne day tegtale ni jëf ju baax day jëriñ fii ci àdduna, waaye tamit daa bokk ci ay sart. Ba tey tamit al itibaa mooy lan? Topp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga fexe ba topp Yonent bi ginnaaw boo ko sellalee, sellal ni Yàlla amul benn bu gëm ko, waaye nga topp ko li ngay def, maanaam nga teg ko ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax mu doo nekkul ni dañ naan jëf ji baax rek ngay xool la neex nga def ko, déedéet. Da ngay topp loo xamante ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko digal, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la ñuy jàngal, waaye du looy créé, ndax fama sa ba'da al haqq illa dalala. Boo ko defee rek day tudd al bidaa. Il faut que ngay def loo xamante ni Yonent bi moo ñu ko jàngal. Ndax boo digloo am na xadis boo xamante ni Anas ibnu Malik nettal nañu ko ni jëlee nañ si Anas ibnu Malik radiyallahu anhu, mu wax ne am na ñett ñoo xamante ne ñoo ñëwoon si kër Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñëw si kër Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di laaj Yonent bi naka lay jaamu Yàlla ak jaamu Yàlla nu muy def. Ñu wax ko ko, waaye bañ la waxee dañoo wax man ni ku xeeb seen bopp, dañoo man ni ku xeeb maanaam liñ doon def ñoom, daal ni kon ñun ay na na ñun fi ñu nekk, kon ñun lañ war a def? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xamante Yàlla doo ko jéggal ay bàkkaaram yu njëkk, jéggal ko ay bàkkaar yu mujj, ak texeem leer nañ, mu nekk nit koo xamante si ni Yàlla def ko mu kawe ñëpp, moom mooy jaamu Yàlla lii lépp. Kon ñun nan lañ war a def? Ñun fan lañ nekk? Kon ñun jaamu Yàlla daal di xeeb lañ daan def. Kenn ki daal di doogu si ni moom wax dëgg fa ne Yàlla dootu takkati soxna. Kenn ki tamit daal di wax ni moom day woor ba faaw, moom dootu dogati. Kenn ki nee na moom dootu dogati, moom day woor ba faaw. Waaye kenn ki tamit daal ni man du ma takkati soxna. Waaye kenn ki tamit daal ni Man sa guddi damay taxawee di jaamu Yàlla ba fajar jot. Waaye nag yéen moom leen déggee danay wax ni yéen ndax yéen a wax leen, ñu ne ko mu ni inni wallahi inni la axsaakum lillah wa atqaakum la, maa leen gën a ragal Yàlla fuuf, man maa leen gën a ragal Yàlla fuuf. Waaye nag waaye du nii ngeen koy defee déedéet. Fa man raxiba an sunnati fa laysa minni, doo ngeen ko defee nii. Maa leen gën a ragal Yàlla waaye damay julli, waaye teewul tamit damay noppalu, waaye teewul damay taxawee guddi gi di julli, teewul damay noppalu, mais tamit damay takk ay soxna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye damay woor tamit damay dog, du ma woor tout le temps. Te képp koo xamante ne bëgg naa topp sama sunna rek, du la neex nga def de, da ngay xool li nga xam ne moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal ñu ko, nga nekk ca loolu noonu. Tamit buñ doon dikk rek dafa lay, buñ génnoon salaay tamit dafay leer, dañuy dikk si li nga xamante ne dafay leer, dañ la wan ni na ay njëriñam di si njëkk wax mooy njëriñ gi mu la amal fii sa àdduna. Jëf ju baax da waxuma la alaxira, waaye daf lay jëriñ sa àdduna, waaye daf lay jëriñ sa biir bàmmeel, jëriñ la tamit sa alaxira. Kon jëf ju baax ak njëriñam yëmul ci àdduna doomu, waaye tamit yëmul sa alaxira doomu, njëriñam day law ba faaw. Kon il faut que ñu jóg ndax wattaqu yawma turja'una fiihi ilallahi summa tuwaffa kullu nafsin bima kasabat, ndax da ngeen ragal bis bi nga xamante si nii mu ngeen jëmaat, ndax lépp loo xamante ne loo fàggu rek moom nga fay fekk. Kon ñi nga xam ne jëf ju baax boo ko fa defoon kon da nga ko fa fekk. Loolu dafa ñuy rek wa anna laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura summa yujzahu jazaa al-awfa. Loolu Yàlla ko wax tamit. Ñoo xam ne tamit àdduna bi tamit lépp loo fi doo jëf-jëf tamit dana la jëriñ fii sa àdduna. Loolu day tegtale. Bokk na si njariñ yi nga xamante si nii am na ko fii, mooy da li mu lay njëkk a jox al amalu saalih mooy al xayaatu tayiba, dafay jox dund gu neex. Nit ki boo nekkee si njub ta sax si ak njub di jëf-jëf ju baax, wallahi da kenn du la ni gën a nekk si jàmm, dara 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 du la téye tamit, kenn du la ndax man amala saalihan min zakara aw unsa wa huwa mu'minun fala nuhyiyannahu xayaatan tayyibatan la wax. Ndax Yàlla nee na dana la jox dund gu neex nga si àdduna. Kon loolu day tegtal ni àdduna bii nii waaye dana la jox dund gu neex, waaye tamit dana la dimbali sa dund àdduna. Kon al amalu saalih dafa nekk lu am njëriñ loo xam ne ay njëriñam bu ñu duggoon di ko wax fii mën nañ fee bañ a jóge. Bokk na si ay njëriñam tamit ba tey, bu ñu ñëwoon si nettali si benn xissa boo xamante si ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maam moo ñu ko nettali, mu nekk ab xadis boo xamante si ni Anas nett Ibnu Umar moo ñu ko nettali woon radiyallahu anhu. Mu ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali ñu ni dafa am jamono ju njëkk ja ñi nga xamante si ni ay mag lañu woon. Loolu xissa bu wér la boo xamante si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Mu ne jamono ju njëkk ja am na ñett ñoo xam ne dañoo demoon di tukki, ba nee ba tukki ba si yàgg ab xunt ab taw daal leen dab si diggante bi. Beneen taw bi dabee nag ñu dugg si am xuntu ngir noppalu foofu nag ak daw taw bi. Waaye nag wax dëgg fa neex Yàlla far am ndogal fekk leen fa, muy lan, muy ab doj daa ñëw taxaw si buntu, maam tëj buntu xuntu moom noonu, xam ne mënuñoo génn, amuñ fenn fi ñu mën a jaaree. Kon loolu wax dëgg fa neex Yàlla loolu lu diis la, ngay tukki bi si yàgg dugg si am xuntu, xuntu ma ne ràpp tëccu, amu fenn foo mën a jaaree. Loolu yaakaar naa sa bakkan des fa sa xañ na fa. Waaye nag lu leen fa muccal lu mel ni mu yonent bi nee na daa mel lu am lu leen wax yu neen dara mun leen a muccal fii loolu seen jëf yu baax, seen jëf yu baax dong leen mën a muccal fii. Muy lan, kenn ki daal di ñoom ñëpp kenn ku ne di xalaat jëf joo xamante ne def nga ko te Yàlla tax, jëf joo xamante ne def nga ko amul ci sellal ko, amul ci benn ngistal, ñu xalaat loolu. Kenn ku ne ñaan sa jëf. Kenn ki dafa ñaan ni Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala, man mii amoon naa ay waajur yoo xamante ne maa leen daan jox lu ñu dundee, maa leen daan jox li ñuy reeree, waaye benn bis de dama génnoon dem di wuti taxani far dik fekk leen ñuy nelaw. Waaye nag ma nekk seen taxaw di leen xaar, di yor seen reer, di leen xaar, di leen xaar bañ yeew ba fajar, xam ne nelawut si gis googu, te gone yaa ngi nekkoon si ay tànkam di yuuxu, mu def ko rek ngir Yàlla te Yàlla rek tax. Nee na loolu la ñaan Yàlla si jëf jooju moo xam defoon na ko si biir waalidayni, waaye Yàlla nangul ko loolu noonu, daal di ibbi xuntuma ba mu des, daal di ibbi si tuuti waaye ibbul lépp. Kenn ki daal di ñëw daal di ñaanaat lu mel noonu, jëf joo xamante ne defoon na ko moom tamit te Yàlla tax. Kenn ki na ñëw tamit daal di ñaanaat tamit jëf joo xamante ne defoon na ko te Yàlla tax. Boo ko defee kenn koy bu ñaanee gént Yàlla tijji xunt moom noonu may leen jàll. Ñooñu noonu leen mënta muccal ci xunt moom mooy seen i jëf yu baax. Kon ñoo xam ne adduna bi dara la, adduna jëf ju baax daf lay dimbali si adduna, waaye tamit daf lay dimbali si alaaxira. Ndax man ittaba hudaa falaa yadullu wala yasqa wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'isatan danka. Kon loolu Yàlla wax, ñu xam ne nag jëmmi texe googu noonu nag safaanam mooy ak texee di, ñu moytu ko baax, Yàlla ñu si Yàlla musal ñu ñëpp. Mbokk yi tamit ñu ñëw si njëriñam yi nga xamante si nii jëf ju baax daf ko am. Wal yaxsa allazina law taraku min xalfihim durriyatan di'afan xaafu alayhim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida.
Loolu njëriñ la boo xamante ni mooy lan? Nga fexe ba ngay jaamu Yàlla, topp koy topp Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ngay jaam Yàlla di li ngay jaam lépp nga teg ko si ak ragal Yàlla. Loolu noonu daf lay dimbali, mooy tax ñun la loolu dafa bokk si ak njëriñam, njëriñ yi nga xamante si nii loolu am na ko. Bokk na si njëriñ yi ba tey, maanaam tey jii li mu lay jox mooy daf lay dindal ay, daf lay dindil ay njàqare. Moom jëf ju baax. Tey jii nit ku nga xam ne dafa nekk si ak njub, wallaahi doo am ak njàqare, waaye ak njàqare moom doo gaaw am, parce que daf lay dindil ak njàqare yoo xam ne lépp loo xamante ni am na ko. Ndax Yàlla nee na innahum kaanu yusaarixuuna fil xayraat wa yad'uunana raghaban wa rahban wa kaanu lana xaashiin. Loolu Alxuraan la. Yàlla nee na ñi nga xamante si nii, ñi nga xamante si dañoo, ñi nga xamante ñan ñoo xamante ne dañoo ragal Yàlla, mooy ñi nga xamante si buñ gisee ak jëf ju baax dañ si njëkkante di daw di fuñ toll di def ak jëf ju baax. Nee na de tey ñaan Yàlla mu leen musal ci aku tiitaange ak kii xemmeñ. Loolu noonu daf leen dimbali. Loolu kon loolu dafay déggee ni maanaam wax dëgg fa ne jëf ju baax dafay dindil ak njàqare ak lépp loo xamante si nii ak njàqare la. Ba tey tamit buñ dikkoon si njariñ yi nga xamante si am na ko, mooy day def, day tax sa diggante ak Yàlla am ak mahabbatu lillah. Loolu jëf ju baax moo la nga mën a may, waaye nag wa taqribu lillah tamit daf la mën a may tamit ak nga mën a jege Yàlla, jëf ju baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammad wa alihi wa ashaabihi ajmain. Ñu ngi seede Yàlla suñu borom subhanahu wa taala moom rek mooy suñu borom. Ñu ngi sant ko bu baax a baax ci ay xéwalam ak ay ngëneelam ak ay mayam. Ñu ngi julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu bu baax a baax ci nuyoo islam, te di yeesalaat sant suñu borom bu baax, comme ni ñu ko waxee léegi, ay xéwalam ak jumtukaay yi nga xam ne jagleel na ko mbindeefam yi ci ngëneelam ak yërmande. Ñu ngi dénk suñu bopp, di leen dénk ñu gën koo ragal moom suñu borom subhanahu wa taala, te bàyyi ko xel bu baax a baax ci suñu lépp. Waaye ñu ngi dénk suñu bopp, di leen dénk tamit ñu sant ko ci ay xéwalam. Ginnaaw bu ñu leen ndokkeelee bu baax a baax ci bis bu mag bi nga xam ne nit ñi di bis bu rëy ci islam, rëy lool ci àdduna si, ndax su Yonent bi saa sallam nee na bisu àjjuma nañ ko bàyyi xel bu baax, ndax mooy bis bi gën ci bis boo xam ne jant fenk na ci. Wax na ci ngëneel yu bari yoo xam ne am na ko. Kon ñu ngi dénk suñu bopp, di leen dénk ñu gën ka fonk bu baax a baax, rawatina julli ci boppam, nga xam ne diggante nit ak boromam, kóllëre bi ci ëpp solo mooy bu julli jotee mu joxe ko, comme ni ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dénkaane ci ay xadis yu bare bare. Xéewal Yàlla yi bare na lool, kenn mënu koo lim, ñu sant ko ci baax na bu baax a baax. Yàlla suñu borom defal na la xéewal yu rëy ci sa bopp, boo ko xoolee foo gestu rek gis xéewal suñu borom. Waaye tamit dëkk bi mu la dimbalee nga dëkk ci, ak réew mi la dimbalee nga dëkk ci, war na ci sant Yàlla suñu borom bu baax a baax. Bokk na ci xéewal Yàlla ni amatul amn, te mooy nit ñi nekkuñ ci guerre wala ci fitna. Loolu tamit nañ ko téye bu baax, ndax ci xéewal suñu borom ci àdduna ci la bokk. Am na dëkk yoo xam ne ñu ngi ci ay fitna, nekk ci ay guerre, ca nit ki balaa xam dëgg-dëgg jàmm rek, maanaam moo xam moo gis fitna wala mu dund ko. Kon waxtu nekk nañuy wax la ñu baax ñi daan wax: awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya. Muy bañ di fàtte lii la suñu borom defal ci xéewal, waaye bokk na ci bañ koo fàtte mooy wa an a'mala salihan tarda, comme ni ko sëriñ bi doon waxtaane léegi, te mooy jëf ju baax. Bokk na ci màndarga yi sant Yàlla suñu borom di góorgóorlu ci lépp lu baax. Kon ñu ngi dénkaane ni bàyyi xel lépp lu baax rek, ñu njëkkante ci bañ koo yeexe. Ñu bëgg a fàttali ko ak yéen lu am solo, te mooy ndaw ci boppam ak ban taxawaay la war a am ci àdduna si. Bu ñu ko waxee, diineem ak dundam lépp ci la dugg. Mu nekk diggante boo xam ne diggante bu am solo la, ndax doomu aadama ak dundam day jaar ci ay jaar-jaar, ci ay heure. Am na heure bu muy nekkee ndaw lool, am bu muy toll ci digg dooleem, ak bu muy màggate bu fekkee suñu borom da ko fee bàyyi.
Ñett yooyu nag bu ci nekk am na ay taxawaay, waaye bi ci ëpp solo mooy waxtu yu nekk li ñuy tuddee ashab, te mooy nekk ànd ak kàttanam, ànd ak dooleem. Mu nekk loo xam ne nag lu ndaw war a bàyyi xel bu baax la, waaye tamit ñi nga xam ne ñoo ko yilif wala di ay waajuram tamit war nañ koo bàyyi xel bu baax ngir dimbali ko ci, ndax dafa nekk diggante boo xam ne daa boole ñaar li ñuy tuddee al ahamiya wal xutuura, mooy daa am solo lool ba noppi am risque lool, dafa am njëriñ lool ba noppi danger nekk ci. Am njëriñ gi mooy lépp lu doomu aadama mas a jëmmal ci diine wala ci àdduna, ñaari ci heure boobu la ko mën a def. Loolu moom amul benn werante, ndax heure boobu ci la suñu borom may nit kàttan ak cawarte ak sa cër yëpp, cër bu nekk di dund dëgg-dëgg. Waaye loolu nag day weesuwaat nga ñàkkaat ko. Kon ñett yooyu daanaka ñoo dimbale lépp lu ñuy bëgg a def, ñett yooyu ñoo ko ciy jàppale. Kon nit bu fekkee xam na xiima bi nga xam ne heure bu ko am na ko, mën naa def lu rëy ci àdduna loo xam ne dana yéem ñëpp. Waaye nag dansé la, benn mu nekk sa njëriñ wala mu nekk lor ci yow. Buñ tolloo ci jaar-jaar yi àdduna si, ñu gis ni mboolem jëf yu mag yi mas am yépp, ñi ko doon def, boo xoolee ci heure boobu lañ ko def, la ëpp ci luñ ci jëmmal. Boo ko tàmbalee ci yonente yi seen bopp, jaar ci seen ginnaaw ñi ñu yaroon, ba ci kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci àdduna sépp. Gis nga suñu borom am na innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Ñooñu suñu borom sant seen jëf bu baax ci alxuraanul karim, ci loolee ñu def ci ndaw ñi lañ ko defoon. Kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gis nga njëkk muy am at yi nga xam ne ci la ko yonent gi dikkal, mboolem seetlukat yépp wala ñi doon bàyyi xel xamoon nañu kii dana mas nekk dara, ndax ni meloon moo tax ak ci melokaanam ak ni mu sàmme woon ak ndawam dañ ko caaxaan. Sëñ mag bi boo gisee li ëpp ci lim jëmmal, tàmbale ko ci bi muy jàppale waajuram ci njàngale bi, nga xam ne daana ko awu ci jàngale, booba at yi néew na lool lool lool. Loolu tamit bind bu rëy biñ ki mooy ndaw lu nekk tamit war ngaa fexe ba teel a aw sa waajur, moo xam ci métier mu mën a nekk rek, nga gëm ne dinaa fexe ba gaaw wàcce ko ci, comme ni ko suñ bi defee woon ci waajur. Loolu lu ñu war a jël la, lu ñu war a bàyyi xel bu baax la. Waaye ba muy tàmbali woote bi tamit ci wàllu yeesalaat diine, ci wàllu yar ak jàngale, ba ci bi muy sañ ci dëkk bi di Touba, yooyu yëpp booba 40 at yi matut, nga xam ne kon daanaka li ëpp ci lim jëmmal ci ndaw. Kon gis nga heure boobu dañ ko war a màng ci gaaw, li ñu war a def lépp ñu def ko, bu mën a bàyyi xel bu baax. Waaye nag heure bu am risque la, bu dansé, ndax li tax mooy maanaam li lay woo day bari ci waxtu woowu. Boo xoolee bakkan da lay woo ci heure boobu, ndax heure boobu la bakkan gën a soxla. Seytaane tamit heure boobu la gën a soxla ci yow. Naka noonu tamit xalaat yu bees yi ñooñu lay gën a soxla, mooy ndaw ñi. Waaye tamit maanaam pexe yépp ci yow lañ ko jëmale, politiciens yi tamit yow lañ gën a soxla. Waaye sa diine tamit yow lañ gën a soxla, muy sa borom, ndax heure boobu ci la liñ jëmmal lu ëpp ci diine, ci heure boobu da ci am solo lool. Waaye ñi wax ñëpp nag, ñi lay woo, koo ci wuy ji ci sa ndaw da lay wor ba mu des sa borom wala sa diine. Loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Jox sa bopp sa borom te mooy sa diine, loolu mooy li nga xam ne doo ko def mukk di ko rëccuwaat ëllëg. Loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Benn kilifa doon na wax ak ay ndaw ne leen: fa in tasibu fal majdu fi wasabatikum, wa in taqudu fal majdu rahnu tasarrubi. Wane ne heure bi nga nekk nii daal, bu la neexee nga am tedd nga, waaye boo la neexee tamit nga toog, tedd nga bi daal di daanu. Kon heure bu da risque la, bu dansé la, boo xam ne nit ki mën na cee wat, mën na cee jëf loo xam ne dana ci tarxiise bu baax a baax a baax. Moo tax ñu war ko ci dimbale, waaye moom tam mu war a dimbale boppam ci waxtu woowu. Ndax bokk na ci li la ci dimbale nag mooy nga xam ne heure bi nga nekk nii heure la buy weesu, boo xam ne diir bu gàtt da nga koy ñàkk, nekkul lu yàgg. Kon mu bañ laa war, da ngay tàqale ko moom balaa ab diir, bu fekkee Yàlla bàyyi na la fi. Ndax loolu moom amul benn soppi bi, li ñuy wax sunna kawniya la.
Nit ki bu fi nekkee ab diir day tàmbali di soppi. Gis nga koo gis sax ab diir, boo léegi nga gëj koo gis, gis mu tàmbali di soppi ci melokaan. Loolu la ñuy tuddee ak mag, nga xam ne nit ki day ñàkk ak ndawam di dem ndànk-ndànk. Ndax suñu Borom mu ne: summa ja'ala min ba'di du'fin quwwa wa shayba. Nit ki ginnaaw bu mu nekkee ci doole ci ndawam, la cay toppaat nag ci kanam tuuti mooy day màggat, day ñàkk doole yooyu. Kon yow ndaw li tamit, ndaw li bàyyi xel ne kon loolu mi ngi ñëw ci kanam. Ci sax rawatina jamono ji nga tombeel, nga xam ne bokkut ak bu njëkk, nga xam ne ak ndaw wala doole ji nit ki dana ànd ak moom diir bu yàgg. Léegi adduna si fi mu toll, xarala yi ñu jëfandikoo ba ci lekk yi ak naan yi sax, bokk na ci li jeexital ci nit ki di gaaw a ñàkk kattanam ci anam yëpp. Moo xam ay noppam la, moo xam ay bëtam, moo xam ay tànkam, lépp rek boo xoolee gis nga ni diir bu néew day ñàkk doole yooyu yëpp. Ci jamono boobu nga tombee, nga war a bàyyi xel nag bu baax kon ni gaaw jot na bu baax a baax. Kon ñu góorgóorlu ci loolu. Bokk na ci li gën a war ndaw nag ci gaawam wala ci jëfam mooy heure jàng bu jotee mu jàng, ndax mooy li ko njëkk a war. Ci at taalim wala ijtihaadu fii, at taallum wala ijtihaadu fii, góorgóorlu ci jàng gi ci waxtu bi war a jàng. Loolu tamit waajur na ko ci jàppale bu baax, ndax lu ëpp ci waajur yi duñ bàyyi xel li seen doom di jàng. Te doo xale buy jàng tamit da ko ci war a jàppale, moo xam lu muy jàng, waaye li ëpp solo ci ab jullit moom, sooy jàng na nga fexe ba li nga war a jàng ci sa Alxuraan karim nga jàng ko, jàng ci sa diine, loo ciy jàngaat ci lu lay jëriñ ci adduna si tamit nga jàng ko ci fonk ko, góorgóorlu ci bu baax a baax. Loolu farata la, waaye waajur tamit na ci jàpp, ndax lu ëpp ci ay waajur duñ xool sax li seen njaboot di jàng lan la. Ci nit buy jàng war ngay xool li muy jàng ba xam mi ngi ciy góorgóorlu wala déet. Jàppale yi koy jàppale ci di ko neexal wala dara, da nga ko war a aj ci ak góorgóorlu ci njàngam. Loolu mooy nit ki dañoo war a ànd ak moom ci dëgg, bañ kaa nax, loolu farata la. Waaye fekkee xale mi ngi jàng te fekk waajuram yëgul sax lu muy jàng, waaye xamul lu muy jàng lan la, loolu bokkul ci li koy jàppale moom xale bi ci boppam. Kon loolu farata la, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax, di contrôler li muy am ci njàng mi, moo xam fu mu mën a toll nga bàyyi ko xel bu baax. Bu fekkee mën nga ko sa bopp nga def ko, bu fekkee Yàlla dogal ko it nga boole ko ku la ci jàppale, ne ko xoolal ma kii ba xam li muy jàng, di ko contrôler bu baax a baax. Loolu moom farata la, ñu bàyyi ko xel bu baax. Waaye bu fekkente ne njàng mi fu suñu Borom dogal mu yem ci, yem na ci it, ab toogee bañ a am, mu jublu ci li ñuy wax al amal wal kasb, bañ a toog. Ndax boo xoolee ñaata ci ay ndaw ci heure bi ñu wax nii léegi nii, nga xam ne ñu ngi ci mbedd yi di wër ci amul lenn lu ñu def, loolu danger gën koo rëy. Benn kilifa daa waxoon ne bokk na ci li gën a yées mooy nit ki nekk waxambaane ba noppi am jot, ba noppi ànd ak doole, su ci boolee yor tuuti xaalis rek day nekk musiba ci moom ci boppam sax, waaye nekkaale musiba ci ñim nekkal ak ñim dëkkal. Loolu tamit ñu bàyyi ko xel bu baax. Kon na waajur jàppale xale ci heure boobu. Bu fekkente ne jàngatul, na fexe ba mu nekk ci lu koy aar ba nga xam ne jot du ko am, te mooy wuti lu mu fàgg, teel ko yenn responsabilité. Loolu moom farata la, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Bokk na ci li ci ko ci war a tam mooy sàmmonteeg nag li nga xam ne maanaam bokk na ci warteefu ndaw, sàmmonteeg li nga xam ne say waajur dañ ko fee bàyyi ak say maam. Loolu nag mooy sa diine bi ak jikko yi ak aada yu rafet yi ak comportement bu baax bi nga xam ne luñ la fi bàyyi la nga téye ko yow itam ngir bàyyi ko ñeneen ñi ngi des, ñi nga xam ne ñi ngi ñëwaat sa ginnaaw. Comme la ko ko baax waxe woon, wattaba'tu millata aba'i, dama ko gis li fi samay bàyyi ak maam bàyyi, ma topp ko, téye ko ngir ñi ñëwaat mën koo téye bu baax a baax. Loolu tamit bokk na ci li ndaw war a def. Wurta yem ci téye ko sax, waaye yokkaat lu mu ci yokk ak yeesalaat lu mu ci war a yeesalaat, luñ ci ne az-ziyaada wa tatwir. Loolu tamit farata la, ñu bàyyi ko xel bu baax. Yàlla suñu Borom dimbale bu baax a baax te jéggal ñu te faj suñu aajo ñi ñëpp, te saafara ñëpp, waaye tamit musal ñëpp ci seytaane ak yàqam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.